Gars yi dañ leen tëddal. Pénitence. Oto bi ñoo ngi noonu, ñoo ngi noonu di dem. Ñoo ngi noonu di dem.
Ñu bëggoon a jox, mais après xam naa ni ko gars yi saqatalee moo tax mu génn automatiquement bëggul wax li nga xamante ni moom moo fi xew. Mais daal dafa mel ne que wax ji leer na, mooy li nga xamante ni moom mooy les sept présumés meurtriers actuellement da nga leen placé fi nga xam ne moom mooy sous mandat de dépôt. Waaye waaw, bu fekkee mën nañu am yenn réaction ci li nga xamante ni
ñu ngi fexe am réaction waa
waxee xam naa yéen ñi nga xam ne yéenay suivre.
bu fekkee ni
Waaw, non, nañu patient.
Waaw, ñu xaarandi rek, ñu xaarandi, ñu xaarandi, ñu xaarandi, ñu xaarandi.
Jërëjëf yéen ñi nga xam ne.
Ok.
Ñëw ñëw. Eh eh.
Ayta ba tey ci buntu tribunal bi ni ngeen di gisee mbir yi ba léegi.
Yow yaa ngi ci biir. Noo ko see lan moo tax.
Jeena liggéey la rek, liggéey la. Ok, ba tey buntu tribunal bi ay pëccoxoo yu tuute tuuti rek moom moo fi am. Ku ne xam na ni ñi ngi fi andi ñi nga xamante ne rek moom mooy présumé meurtrier, ñi nga xamante ne dañu njort ne rek ñoom dañu laale ci faatu ko Aziz Dabala ak gone googu gi nga xamante ne rek moom moo di Wally. Ñoom nag les présumés meurtriers ñoo ñu njort ni ñoom ñoo def mbir mi, ñoom la ñuy déglu fi jamono ji. Gis ngeen ko nag, am na ay pëccoxoo yoo xamante ne rek am na fi, du ñàkk dafay doon ñoo xamante ne ci membre famille ñaari parti la ñuy bokk, mu soit bu dafay nekk bu Aziz Dabala wala mu nekk bu beneen xale boobu nga xamante ni moom moo di Wally. Ndax fi mbir yi toll nag bari na ci ñoo xamante ni duñu bëgg wax yenn kii bu baax. Frère Nabou Leye wax naa ko léegi, du ñàkk nag ni ñoom ñaari famille yi ñoom ñooy daje fi seen ay nit. Moom moo nekkee noonu ngeen di ko gis ci buntu bi. Ñu njort ne rek moom frère kooku nga xamante ni mooy di la dame di Nabou Leye, ñoom ñoo nekk ci buntu tribunal bi. Gis ngeen noonu nag loolu moo xawu xaraw andi li nga xam mooy ay pëccoxoo, ay réero yoo xamante ne rek am na fi ci buntu tribunal bi nga xamante ni moom moo nekk ci buntu fi nga xamante ni rek moo di buntu tribunal bu yi nga xamante ne moom mooy tribunal bu Pikine Guédiawaye. Loolu nag wax nañ ko léegi, du ñàkk ne nag moo loolu dafay andi ay poccoxoo, ndax moom mi nga xamante ne rek boobu ba léegi moom mooy Nabou Leye dafa nekk ci loxoy yoon. Waxuñu ni.
Ki nga xam ne moo di Nabou Leye, jàppal ne di da koo déglu ñaari yoon. Ci déglu yooyee dañ koo déglu, mais benn bi dañoo gëmloo ne Nabou Leye yow moomee bokkoo ca. Bokkoo ca li ñu ne ko nekk bokkoo si, dafa am leneen lu mu firndeel. Li mu firndeel mooy Nabou Leye dañ ko bàyyi mu génn mu dem. Dik bi mu bëggee teg loxo ñooñee dañoo bàyyi Nabou Leye mu dem. Nabou Leye bi mu demee jàppal ne dañ ko doon déglu. Si loolee ñi nga xam ne jàpp nañ leen nakate moom ñoo moom moomee da doon communiquer ak ñooñu, looloo tax ñu jàpp leen.
Beneen bi li nga xam ne moom lañ ci jàpp te ñu mën leen ko wax fi nga xam ne fa la ñu toll mooy mandat de dépôt day tegu ca ñoom. Enquête ba fam ca tàmbalee ba fam ca jeex moo di Nabou Leye moom moomee dafa bokkoon si ñi nga xam ne ñoom ñooñee ñoo tegg li nga xam ne moo di mbir bi. Beneen bi mooy biñ koy déglu ay kàddoom amul fenn foo xam ne méngoo na. Beneen bi mooy bi ñu bëggee jàpp ñooñee si Nabou Leye lañ ko jaarale, ndaxte dañ koo déglu deux fois gëmloo ne ko moom moomee bokk ca, biñ ko bawee mu dem ca la am. Ñu bëri nag ñoo ngi wax si mbir bi, waaye lu ci mënti am mooy si wàllu mandat de dépôt bi fi ñu toll nii, bu nekkee ne loolee dafa tegu si ñoom, jàppal ne lu mu gàtt gàtt dinañ dem ñu waral leen benn juge boo xam ne moom moomee mooy àtte li nga xam ne moo di mbir mi. Lañ leen di toppee nag dafa bëri, wàllum vol da see bokk, waaye nag ay nit yu booloo ñoo xam ne dañoo assassiné nit, waaye nag beneen bi mooy koppar gi nga xam ne retiré nañ ko. Beneen bi si xale bi nga xam ne moom lañ tuddee Fallou te waajuram andi ko, kooke jàppale ne caméra de surveillance moom si boppam caméra googee da ko firndeel woon ne ko bi ñu jël xaalis boobu si la bokk, waaye comme afro la defoon dafa wotu. Ginnaaw gi nga xam ne waajuram def na li nga xam ne moo di yëfi responsable, moom moomee moo jël ki nga xam ne moo di doomam, ndaxte da doon bañ famille Aziz Dabala fay si doomam, mu andi ko fi nga xam ne moo di dikk. Fi ñu toll nii li ñu leen mën a wax moo di juróom-ñaari personnes yi, moo di juróom benn góor ñi ak ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Mandat de dépôt bi li ñu amagum si information, ndaxte am na ñetti oto yi nga xam ne génn na, ñoom ñoo ñee ca la bokk. Te mbir bi nag bu nekkee ne dafa toll foofee, jàppal ne mbir yi jàppal ne du yomb. Leneen li nga xam ne moom lañ ca mën a wax fii si tribunal bi nga xam ne moo di Pikine ak Guédiawaye, procureur bi ca ne ku bees la di ko démb bi mu leen dégloo, moom li mu demandé rek du leen lu dul ne ñooñu ñu mettre leen mandat de dépôt. Jàppal ne fi ñu toll ni instruction la mbir mi dem, te mbir mi dañ koy enquête ba xam fan la mënti yem. Waaye lu si mënti am, jàpp leen ne am na leneen lu nekk si biir, ndaxte bu ñu dégloo waxtaan bi wala li nga xam ne PV bi moom la génnee, da ngeen di jàpp ne Nabou Leye moom ak ñamu àndal l'objectif nekkul woon ñu rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, ndaxte yaa angle sur roche, maanaam am na l'objectif lu taxoon am, ndaxte liñ nañ ñoom ñaar ñooñee ay xarit lañ woon, ñoom ñaar ñooñee doom ak pap la, or que ce n'est pas vrai. Nabou Leye da doon génn ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Maintenant nag li si xew mooy lii bépp sénégalais doon demandé mooy ndax Nabou Leye dina si laaleem du si laale. Enquête bi wala ñu téye Nabou Leye, lan moo waraloon lii? Dina am leneen lu siy feeñ, ndaxte du xaalis bi, ndaxte l'objectif dëgg-dëgg dañ ko doon xoxatal. Li tax am na loo xam ne li ñu jàpp li PV bi génne lu ñu bëggoon tere ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Loolee moo di réalité bi. Nit ku génn nag mënoo wax si moom si ginnaawam lu ñaaw wala leneen, waaye lu si mënti am jàppal ni ñi nga xam ne daal ñoom lañ teg loxo fi ñu toll nii, bu ñu xefulee seeni mbir dina compliqué, ndaxte charge yi nga xam ne teg nañ ko si ñoom. Loolu daal lañ leen mënoon jox comme information. Depuis le matin ñoo ngi fi, askan wi ñu bëri ñoo ngi doon suivre. Lii mooy liñ leen mën a.
Foo jógee?
Man fii laa dëkk, maa ngi dëkk fii rek ci ginnaaw, soriwuma, waaye tam métti na moom, métti na ba ci kanamu Yàlla. Kum doon yow di yow, ñun bokkuñu ak moom dara. Ci télé bi lañ ko xamee, man bu ma yeboon ne télé bi laa ko xamee, waaye ñëpp a ko ñaawlu, ñaawlu nañ ko, métti na ba ci kanam Yàlla. Te koy juut tamit di nga xam ne lii métti na, liñ def Aziz Dabala métti na trop, métti na ba ci kanamu Yàlla. Dëgg Yàlla métti na moom, métti na trop, métti na ba ci kanamu Yàlla. Xanaa di jaale yaayam rek, di ko ma mastawu tamit, métti woon, métti na trop, wax dëgg Yàlla métti na trop.
Wàccee leen loxo yi.
Ñooñu noonu, man de bu ma président Diomaye déggaloo, dañ leen di teg fii taal leen, dañ leen di teg taal leen, parce que ñaari bakkan lañu rey, benn sax ëpp na masama ñaar, dafa métti grand. Ah, xaalis boo xamante ni tekki woo yow, xaalis boo xamante ni moom daal mooy loolu daal, mooy loolu, métti na daal, métti na ba ci kanamu Yàlla. Ah, depuis démb ba léegi sax ñu ngi rey, depuis démb ba léegi ñu ngi rey, dafa métti, dafa métti soxna si, wóor na Yàlla dafa métti, dafa métti, métti na trop.
Ba tey ci buntu tribunal bi noonu ngeen di gis mbir yi moo xaw a pëccëxoo. Am na ci ama daam boo xamante ni moom ngeen di ko gis ne le muy tuur ay xewal di jooy ay jooy yu métti ci buntu tribunal bi. Am na ci ñu taxaw ci buntu tribunal bi, ñu ngi jooy ay jooy yu métti, di tuur ay xewal. Du ñàkk ni ñoom itamit ci membre famille bi la ñuy bokk, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk noonu di tuur xewal ci buntu tribunal bi noonu. Aca jërë ngeen jëf mbokki internet yu Dakar Live. Gannaaw bi nga xam ne démb ñëw nañu fii ci Palais de justice bu Pikine Guédiawaye. Ñu dàqoon mbir yi nag ngir dégluwaat ña nga xamante ne rek ñoom la ñu jàpp ni ñoom ñooy les présumés meurtriers bu Aziz Dabala ak gone googu di Wally. Tey jii nag ci deuxième jour bi, bu ñu fi ñëwee, ñoom juróom-ñaari nit yooyu nga xamante ni dañu njort ni dañoo laale ci mbiru Aziz Dabala ak Wally, ñoom nag tey leen jébbalee procureur ba mu déglu leen ba noppi, dogal ba nga xamante ni rek procureur bi jël na ko ci juróom-ñaari nit yooyu nga xamante ni ñoom la ñu njort ni dañoo laale ci faatu ko Aziz Dabala, moo di ni ñu placé leen sous mandat de dépôt, maanaam ñu yóbbu leen prison. Ci juróom-ñaari nit yooyu nag dafa am kenn ku jigéen koo xamante ne daf ci bokk. Du ñàkk nag mooy ñi nga xamante ne mooy ñenn ñu góor ñi dañ leen di yóbbu foofee nga xamante ni moo di ca prison bu Rebeuss, ñu passé fa seen première nuit. Waaye ku jigéen ñi tamit moom du ñàkk ne dañu koy yóbbu fële nga xamante ni moo di ca kaso camp pénal ngir mu passé fa moom itamit première nuit bu njëkk ci biir kaso bi. Ku jigéen kooku le nag moom moo di Nabou Leye, moomee nga xamante ne nag boobu ba léegi sénégalais yi ñu ngi doon wax rek, wala ñenn ñi di naan moom Nabou Leye ñaanuñu Yàlla mu bokk ci yooyu la mbir. Waaye moom Nabou Leye mel na ni nag dogal ba ñu jël ci kawam moo di ne moom Nabou Leye setul ci faatu ko ki nga xamante ne moom moo di Aziz Dabala. Gannaaw enquête bi ba nga la nga xamante ne rek génnee na ko, révélé na ko ni moom Nabou Leye tax na ci mbir yoole. Looloo tax nag procureur bi daal di jël ab dogal boole leen ñoom ñëpp, daal di leen yóbbu foofee nga xamante ni moom moo di ca prison ba ñu toog ko xaar ñu jébal dossier bi ab juge boo xamante ni nag moom mooy topp atte bi ba daal di leen atte, ku nekk ñu xam ñaata ati kaso lañ lay dóor nga tëdd ko. Ñooñee nga xamante ni moom mooy juróom-ñaari nit yooyu nekkoon ci faatu ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala. Ci fàttali nag moom Nabou Leye, kaddu yi nga xamante ne rek jokkorte na ko ak ñi nga xamante ne moom moo di enquêteurs yi, moom dafay wax ba léegi ni taxewul, laalewul ci mbir yooyu. Waaye bi ñu toppee enquête bi ba suivre ko, dañu xam ni moom mi ngi ci biir mbir yooyu. Dinañ leen ko toppal yéen suñu ay mbokki internet yu Dakar Live bu baax a baax, dikkaat ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy li xew ci faatuk Aziz Dabala ak gone googu di Wally. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, borom naaru góor, grand marabout, di borom baatin, borom xam-xam ak borom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.